Fii moom lim ci tegaat ci bunt bi ci topp dafay indi ay misaal ci xasiiday sëriñ bi rek, misaal yoo xam ne day tax nga xam anam gee ma la waxoon ne la moom la sëñ bi bindee. Yooyu loolu la indil misaal ci wàll yëpp, te mooy xasida yi nga xam ne sëñ bi da ko bind ci wàllu tagg yonente bi. Yooyu indi na ci misaal yu bari, lu mel ne Mawaahibu Naafi, xasida tagg yonente bi la alayhi salaatu wasalaam, moo tàmbalee ci bismil ilaahi yan muuluhaayi bila manaahi walantihaay, jeexe ci salli wa sallim alal mutamim wa kulli yaasin bila intihaay. Xasida googu xasida tagg yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Yu bari lañ moom xasida tagg, xam nga ab diwaan, diwaanul am ndax am diwaan boo xam ne lépp yi sëñ bi tagg yonente bi rek lañ ci daje. Moo tax mu ne su ko lim na ci nag moom yu yenn, mooy lu mel ne Jësbul Xulóob ci la bokk. Jësbul Xulóob moo tàmbalee ci alhamdulil xaqil mubin man kawnuhu liya yabin alal kitaabil mustabin maa jamii niami, ba jeexe ci wa an yaquuda linnabi fi abadin bin nuxbi salaamayil muqarribi bil intihaa wal muxtami. Lu mel ne xasida ak muqaddamaatul amdaax, moom ba tey xasida ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it xasida goo xam ne moo tàmbalee ci wasiqtu bi rabbil arsi dil juudi wal afi ma al Mustafa wallahu li muxlidun safi, ba jeexe ci min Allahi rabbil arsi abqi salaatahu bi taslimihi lil Mustafa al muxjilil yammi. Lu mel ne raaya ba tey xasida ak tagg yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, moo tàmbalee ci qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jarraaru, ba jeexe ci wahab liya dahra bil muxtaari sayidina an la uxaalita ma li durri jarraaru. Nekk noonu nuuniya yu baree bari lañ am. Nuuniya bu tàmbalee xattaaba qalbiya lamma allahu sallamani min al ida wa bi xatti dambi akramani, ba jeexe ci wal ali wa sahbi maa la shukri qaala fatan xattaaba qalbiya lamma allahu sallamani. Xasida googu xasida ak tagg yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, ak nettali ay jaar-jaaram yi ma wax yëpp, bu ci ne day nettali ay jaar-jaaram ak i meloom ak gan ak addunaam ak xar baax yi ci xew ak yooyu noonu la ci nettali. Lu mel ne beneen nuun yi bi tàmbali wajjahtu kulli ila dil fadli wal minani abdan xadiman lahu bil fadli wa sunani, jeexe ci anha ilahiya sayri bin nabiyi lahu kama bihi jaadali bil fadli wa sunani. Loolu ba tey xasida googu, yooyu yëpp ci xasida yi tagg yonente bi sax. Am na beneen noonu boo xam ni moo tàmbalee ci wajjahtu lillahi wajhi wa huwa yubqiini wa billadi faaqa danni qad yulaqini, ba jeexee ci ijaal xisaabiya ma laaqaytuhu wa mada inda nasara gadan yowma almawasini. Astaxfirullah, mi ngi jeexee ci uktub salaatan bi taslimin li sayidina Muhammadin wan bihi lil xaqi tahdini. Boobu noonu itam xasida ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ak beneen noonu bi tàmbalee ci rum naa shukur alladi bil kaafi wa noonu, moom siiw na, moo jeexe ci yaa rabbi salli bi taslimin bila adadin ala bashirin nadirin minka mamnuni nabiyika al Mustafa bi saalihina maan wa kun bi kun liya fi baadin wa maknuni. Yooyu yëpp xasida yi tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak miimiya itam yu bare bare lañ, waaye bi ci gën a siiw daa mel mooy alqalbu minni fii dal yawmi qad salima. Moom yooyu yëpp tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp nag boo ko jàngatee da nga gis Yàlla sëñ bi waxoon juróom-ñaari màndarga yi mu la waxoon, di nga gis ne yëpp mi ngi ci, wala bu ci yëpp, maanaam bu ci yëpp nekkul, yenn yi dana ci ne. Waaw, bu nekk noonu indi na yeneen misaal ci xasiday julli ci yonte bi, moom it yu bare bare lañ. Moom it ab diwaan la bu mag boo xam ne lépp julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu man sa jàmm wax lu mel ne tey Mafatihul Bichri. Mafatihul Bichri xasida julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mi ngi tudd Mafatihul Bichri wal amni wal jannati fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Xasida julli ci yonte bi la sallallahu alayhi wa sallam, moo tàmbalee ci ahadu salli wal tusallim sarmada ala alladi sammaytahu muhammada, ba jeexe ci wa warfa xurufiya bi shukrin wa qabul wa ayisi sheytaana minni wal qabil wa salliyan wa sallimanna sarmada ala nabiyi wa rasuli ahmada wa alihi wa sahbi wa habli ma fihi yargabul kiraamu qabli. Mafatihul Bichri moom xasida rek julli ci yonte bi la sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne boo seetee li ci ëpp mooy julli ci yonte bi. Léeg rek mu tagg ko wax ay meloom, waaye julli ci yonte bi la moo ci ëpp. Jaalibatul Maraaxib ba tey moom it xasida rek julli ci yonte bi la sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tàmbalee ci yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu, ba jeex ci salli wa sallim alal muxtaari fil kurama wa bashiranna bi nazmi afdal rusuli. Moom it xasida ak julli ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Nekk noonu nuuru daare ni moom it noonu ci xasida julli ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiyil muntaqa al musalli, foofu la tàmbalee ba jeexe ci habli nabiyil mabdal xitaami abqa busharatin bil ixtitaami. Moom it xasida ak julli ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Yu bari lañ nag ñoom xasida julli ci yonent bi. Boo seetloo jamono ji itam murid yu bari yi jàng xasida, xasida yi julli ci yonent bi daa mel ne moom lañ gën a jublu, te mooy Jaalibatul Maraaxib ak Nuuru Daarayni Mafaatihul Bichri yooyu noonu. Waaye daa mel ne mag ñi daa jàng, mag ñi nag bu njëkk moom xasida yi tagg yonent bi moom lañ gënoon a bari jàng. Fi ne tey Mawaahib boog jës boog ak muxaddamaat yooyu daanaka mag ñi moom lañ daa jàng fi moom. Xëy na nag loolu mooy liñ daa yëkkati, maanaam itam loolu moo daa yëkkati bi, waaye yi ñu yëkkati yooyu moo ci ëppoon. Muy indiwaat yeneen xasida yoo xam ni yi ma wax ni mooy xasida yi jul, mooy xasida yi tudd Yàlla yi. Xasida yi nga xam ne moom la ci teg rek mooy xasida xam-xam yi, lu mel ni Mawaahibu al Quddus, yooyu ci wàllu tawxiid la. Mawaahibul Quddus moo tàmbalee ci xaalal mbakki yu Ahmadu bnu Balla murtajiyan lutfal karimi jàlla. Moom xasida tawxiid la. Sëñ bi de ko da ci wax aqidatu ahli sunna wal jamaa, mooy li ñu war a fas ci Yàlla, li ñu war a fas ci Yàlla ak li ñu war a gëm ci Yàlla ak niñ ko war a gëmee ak lay yi nga xam ne mooy layal am ak suñu borom ak yi ci aju. Xasida gu am solo la, moo gën a yaatu yaakaar naa ci téere tawxiid yi sëñ bind. Moom nag ni ma ko waxee léegi, xasida da cee waye nag wesaru Sanusi, al imaamu Sanusi la mu wesaroon ci moom la ci way. Jësbatu Sixaar mel na ne ab tàmbali la boo xam ni ñetti xeeti xam-xam yëpp, tawxiid, fiq, tasawuf yëpp la sëñ bi naroon def, waaye boo gisee tawxiid la, ndax tawxiid moo ci ëpp daanaka. Jësbatu Sixaar ak lu mel ne yeneen ak yeneen yu bare bare. Faydul Xatmi moo nii loolu sëñ bi indiwu ko, waaye yooyu tawxiid la ak yu bare bare. Fiq itam bind na ci ay xasida yoo xam ni mënees na ci misaal lu mel ne Jawharu Nafis ak lu mel ne Tasawudu Sixaar, xam nga xaajum ñaareel ba fiq la, ak Tasawudu Shubaan noonu. Am na yeneen yoo xam ne sëñ bi indiwu ko, lu mel ne lim def ci ngénte, Nahjul Xaqiiqa la ko tudde, yaakaar naa mi ngi ci majmaa bu mag bi, ñu bari ñu fi ne sax daa mel ne ñu ngi koy bindaat, waaye ci fiq la ko sëñ bi def. Silaaxu ahlil xawfi itam yaakaar naa am na ku tudd noonu woo xam ne biñ ko gisee yàggul, waaye sëñ bi ci fiq la ko def. Nekk noonu am na yeneen xasida yoo xam ne tasawuf, ci tasawuf la ko sëñ bind yu baree bari. Mas na ci wax lu mel ne Munawwiru Sudur ak lu mel ne Maxaaliqu Niiraan ak lu mel ne Masaalikul Jinaan ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bare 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 bare. Am na yoo xam ne sëñ bi ci naxwu la ko bind, te mooy lu mel ne Saadatu Tullaab, moom la sëñ bi lim. Waaye fan yi daa mel ne gisaat nañ téere boo xam ni sëñ bi da ci doon sarxu laamiyatu kii, Nuzhatu Zarif, Nuzhatu Zarif bi nga xam ne moom la ñuy jàng fii, daa mel ne sëñ bi saraa na ko. Am na ñu koy bind ba war koo móol sax, yaakaar naa loolu bu yekkut nañ ko gis. Mbind sëñ bi nag dafa tasaaroo, ndax mag ñi kenn ku ne danga la nga ci yor da nga koy barkeeloo, moo tax yu bari di yeex a feeñ. Te di am yoo xam ne mbiri xam-xam la yoo xam ne kenn waru ko def ay barkeeloo, dañ ko war a móol nit ñi jariñu ci, waaye dañ ko def barkeeloo. Am na ci yoo xam ne suuraale nañ ko ay mag yoo xam ne bu yàgg lañ fi jóge, maanaam ku fi jógee ñu jël dara ci mbind sëñ bi suuraale la ko, bu ko yàggee. Am na ci yoo xam ne ay téere xam-xam la, waaye day sànku. Moo tax man moo sayoon moom suulaale googu dañuy seet wala ñu seet jaawartu yeeg yi nga xam ne kii la ñu suulaale, waaye barkeelu yi te kilifa yi dañ ko def, kilifa yi mag yi nga xam ne ñoom kilifa yi mag a mag. Waaw, yow demal tëri. Moo demal tëri.
Dangay gis kilifa yoo xam ne bu ñu fi jógee nii, seen bàmmeel dañ koy def ay barkeelu ba nga xam ne dara suuf sax du fa xajaat. Waaw. Kon loolu yenn la ci. Ba tey mu jeexal ci téere yi nga xam ne sëñ bi da ko def ci ak tërbiya ak i teggin ak taalibe, te mooy lu mel ne Nahju Qadaayil Xaaj. Nahju Qadaayil Xaaj téere la bu am solo ci wàllu ay teggin ak tërbiya la ko sëñ bi def. Ci li ñuy jàngee ak taalibe itam, ndax te ak taalibe mooy teggin yi murid yi, loolu mooy ak taalibe. Sëñ bi it wax na ne murid yi ñoo maase laaj ko mu defal leen, maanaam mu jàngal leen wala mu bindal leen loo xam ne des na ci xamee ak taalibe ak i teggin, mu bindal leen Nahju Qadaayil Xaaj. Waaw. Léegi nag kon dañuy gis ne kon sëñ bi ci moom moo jàngale ak taalibe. Waaw, yoon wi ne moom sëñ bi, maanaam li wér mooy lépp lu ñu fi def day fekk na sëñ bi jàngale ko. Leen lu mën a doon nag, su fekkee ne ab taalibe ko ci indi, dangay jàpp ne gisinu taalibe loolu mënees na ko cee roy ci bu dee loo xam ne dalay may ngërëmul Yàlla, wala mu lay gën a jegale Sëñ Tuubaa, wala mu lay gën a tax nga gën a dund, dégg nga am ndigali sëriñ bi ak i tereem bàyyi ko. Waaye du tax nag loolee dugg ci biir Yàlla. Loolu li tax ma wax ko mooy da ngay seetlu léeg-léeg ñu bare bari ak taalibe bi dañ ko def dundini sëriñ bi, ay sëriñ, maanaam kilifa yi fi jaar di dañuy gis ne sëñ diw kat ñëwoon na fii, bi mu ñëwee dafa simmi dàll yi fii, toog na fii, ñu def loolu muy aw yoon. Fekk sëñ boobu moom kenn la ci murit yi, lii mu def it xëy na aw yoon la, waaye du ceegee ni mooy yoon wi Sëñ Tuubaa bàyyi woon. Li ma bëgg a wax mooy Sëñ Tuubaa li mu fi bàyyi woon mooy yoon wa. Loolee moom la ñëpp war a kii. Ñi koy dund nag nañ koy dunde, mas na leen cee roy ci dundin wañ ko dunde, waaye tekkiwul na ñoom lañ def noonu mooy moom mën na fee jële li Sëñ Tuubaa bàyyi woon wala mooy yoon wi. Loolu lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la itam. Kon loolu mooy bunt boobu, foofu la jeexe. Sëñ bi nag jeexal na bunt bi, boo nu jeexale mooy li mu wax ne wa tilka namadiju takfi li taaruf ala alxasaisi almumayizati li kitaabati al Abdul Xadim Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu, nafaana allahu barakatihi. Wa yanbagi tanbihu illa anna hunaka majmuatun min alqasaidi alqasira la tajtamiu fiha alxasais almadkura. Maanaam yi ma wax ni mandarga yi sëñ bi wax ni mandarga la yoo xam ne mbind Sëñ Tuubaa yu bari bari danga ko ci fekk, waaye tekkiwul nag foo ko fekkul loolu sëñ bind ko. Loolu lu ci mën a bàyyi xel mooy léeg-léeg gis xasida gu gàtt goo xam ne yii mu waxoon yépp du ca nekk te Sëñ Tuubaa koy way. Masalan lu mel tey alif laam miim boobu, alif laam miim, innama sabilu wala tujaadilu, allahu min kulli karimin akramu, allahu min kulli karimin akramu, sëñ bee ko def. Te yii mu wax ni turi sëñ bi nekku ci, xaadim ak xadim ak yaxdim ak ahma, yooyu yëpp nekku ci, salaatu ala nabi nekku ci, yi mu wax yëpp nekku ci te sëñ bee ko def. Kon loolu lu ci mat a bàyyi xel mooy usuloo bi mu wax ni itam ak mandarga yi mu wax ne moo koy ràññetle, moom la ñuy xamee mbindum sëñ bi. Tekkiwul ne foo ko fekkul sëñ bi def ko, ndax am na yu gàtt yoo xam ne du ca ne te sëñ bee koy def. Wa qad tajidu min bayniha qasidatan taxtawi ala waxidatin minha wa akthar. Léeg-léeg gis xasida goo xam ne yépp du ca nekkandoo, benn rek ci mandarga yi mu wax moo ci ne, mooy tàmbale salaatu ala nabi jeexe ko wala yu deme noonu, wala mu wax ci turam kese. Walakinaha taxtafidu daiman bil uslubi alshaxsi alfarid li cheikh, bil idafati ila anna dalalataha wa maqasidaha la garwa tattafiqu tamaman maa mabadi wa taalimi sharia al islamia al mustamadda min alqurani wa sunna. Waaye nag même bu ci màndarga yi nekkul it, boo gisee mbind yi da nga war a xàmmee waxi sëñ bi wala du waxi sëñ, ndax sëñ bi am na waxinam, ndax waxinam bokkaliwu ko kenn itam. Ñaareel bi itam, foo gis mbindum sëñ bi itam du juyoog sariya. Loolu benn la ci màndarga yi, mooy du juyoog sariya, du juyoog alxuraan, du juyoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax joo gis ñu di la wax ne la lii sëñ bee ko wax te mu juyoog sariya bu wér, waxuma nag mu juyoog maanaam gis-gisu benn waay ci biir diine ji, waaw, waaye mu juyoog sariya bu wér wala alxuraan bu wér, xamal ne loolu sëñ bi wax ko. Sëñ Tuubaa waxam yépp boo ko toppee benn waxin la, dafa maanaam principe yi benn la, yi muy tegtale benn la, jubluwaay yi yenn la, te génnul maanaam Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu teg ci ne faqad kaana cheikhu fi aqwali wa afali wa kitaabatihi saariyan ala darbi sunna wa lam yaxid anhu qat. Sëñ Tuubaa naka jekk sunna ci la mas di dox, sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mësu koo wàcc. Kon li ci des rek mooy li mu wax fi ne moom téere bi itam ak yi li kenn ku ne ci nun rek war ngaa fexe ba sëriñ bi yooyu nga xam ne moo taxoon muy sonn, yow loo mën ci lu koy dundal nga nekk ci. Loolu moo gën a rëy ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa day ko sonn ci ak dundam ngir taxawal li mu taxawal. Nun nag buñ fi desee di caaxaan rek ak di noos ak di lekk ka naan rek, yaakaar noo ngi koy liggéeyal, noo ngi nax suñu bopp. Sëriñ Tuubaa mësta noppalu, mësta amuk dal, mësta dëkk, mësta tëdd sax cib lal. Sëriñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne mësta tëdd cib lal, mësta tëdd cib lal, mësta boole ñaar yu neex, ne kafe ak suukar mësu ko boole naan, da ko jaayantoon. Lekk yu neex yépp da ko bàyyi woon, jaayante ko ngir sàkku ngërëmul Yàlla ak ngir taxawal lii mu taxawal, liggéeyal Yàlla. Nun nag jamono ji ay murit lan, waaye suñu yitte ji gën a kaw mooy lekk ak naan, dajale xaalis yu bare bari jënd ko ay nag, toog noos, waxee noo ngi liggéeyal sëñ bi. Loolu nag lu ci bari ndax suñu bopp rek la. Sëñ Tuubaa mës sa lekk ay lekk yitteelu ko woon, wax dëgg Yàlla. Donte nag daana ko defar ci mujjam di joxe ci bu koor jotee, ni ñu ko waxee, daa joxe lekk bu bare bari, waaye moom ci moom daw ci xewlu, te yitteem du woon ay xewlu, ay xewul kese nii du woon yitteem. Xewal jumtukaay la boo xam dañ koy jëfandikoo ngir mën a wéyal liggéey bi, waaye tax ko woon na di dox. Yal na Yàlla tas ci barkeem te def nu taw fexe nu may nu ak taalibe gu wér gu dëppook bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa, te may nu sax ci nag ba keroog nuy génn àdduna si ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Kon mën nañoo taxawlu fa, bu fekkee am na benn laaj nu mottalee ko, bu amul nag nu def ñaan ba beneen yoon soob Yàlla.